Daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh, mel ne kon day tontu ab bataaxel. Daal cay teg ne gannaaw bismillahi rahmaani rahim ak delloo nuyoo bi, ab taalibe day bu dee taalibe dëgg dëgg te bëgg a jariñu, day jàpp ne sëriñam bii Yàllaa ko def muy buntu bi yërmande, mu taxaw temm nag moom taalibe bi ci lu ko sëriñ bi digal mu def ko, lu ko sëriñ bi tere mu bàyyi ko. Day jàpp ne sëriñam boobu daa maneeg boroomam ba nga xam ne boroomam xamal na ko ñi muy womate taalibe ya ba ñu maneeg seen boroom, nga xam ne lu ko sëñ bi digal mu wóor ko ne Yàlla xamal sëriñ bi ne ko digalal taalibe bi lii, lu ko sëñ bi tere it mu xam ne Yàllaa ko jox ndigalul aayal sa taalibe bi lii. Mu ne nag ku pastee fa mel ni ci sëriñam mu wóor ko ne sëriñam bii Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam te def ko buntu bu yërmande moo ko xamal taalibe bu ne fam lay awale ba nga maneeg sa boroom. Mu ne ku jàppee nii sëriñam te sax ci jëfi ndigal bàyyi tere, faaw rek mu am njariñi àdduna ak àllaxira. Sëñ bi ne nag digleeg tere moom bu dee ci ni sariya rëdde, jaam bu ne war na caa taxaw kem kàttanam di digle ko tere, bu ca sart yi dajee mu di ko def kem kàttanam. Mu ne waaye loolu nag bokkiwul ak tànn gi Yàlla tànn ñenn ci ay xejjam, samp leen jox leen ndigalul woo taalibe yi ñu jàpp ci ñoom, ñu leen di digal ak tere. Mu ne sax kilifa yu mel nii nga xam ne dañoo mat sëkk ci diine, nga xam ne loo leen jeex jeex doo gis ñoom lu may ak mat ci biir ak biti ak taaru biir ak biti bu Yàlla def ci ñoom, def leen ñu wuutu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne kilifa yu mel nii moom topp leen lu war la, ndax topp leen topp yonante bi rek la. Mu ne loolu sax laa doon junj ci ñaari bayit yi tàmbalee ci wa wajabat taaxatu man yaqfur rasul. Mu ne nag sëriñ boo xam ne kat Yàlla boolewu ko ci ñooñu, bu mu feeñal ne daa bokk ca ñooña, mel ne kon day woote ci kaw te biir ba gisul boroom. Mu ne ku mel noonu kat bu watuut Yàlla nattu ko mu sànku sànkaale ña ko topp, réer ba noppi réeral ña ko topp. Koo xam ne àggoo ci foofu daal da ngay xam sa bopp, xam ne sañ ngaa digle ko aayal ci kaw ni shariha rëddee, waaye nag bul wane ne man dama amub cër ci Yàlla. Mel ne kon day woote ci kaw te baatin ba moom gisul boroomam, loola aay te moo mata moytu.